Taalibe balaaloon naar ba ba mu yuuxu ca gànnaar ba Sëriñ Tuuba xaadaloo la Maxtaar loo waxee ana ko def lii, Sëriñ Maxtaar Penn Ñang radiallahu taala moo ni ko amul solo. Sëriñ bi ni ko Muxtaar bul wax loolu kat, waxal ki ko dóor rek. Ba mu ñëwee sëriñ bi ni ko andil loo am te tuubal ko, sakaala ci sabaat, xëy na takkal sakaala ci sabaat la ko bëgg a wax. Bu la jéggalul baya boo dem 103,007 ñoo di aw labdaali ci kaw suuf. Koo xam ni doo gis lu bokk ci ñoom ba xam ko, war nga koo gis, boo ko mënta teral nga gàttañ lu ci moom. Ku ci tooñ kenn bu la jéggalul, ñoom ñi ñépp bu ñu daje woon duñu la mën a jéggal. Wér na. Lim bi mu wax ci labdaal yi benn moom mi nettali fàtte lim bi wala fàttewu ko. Bu fekkee nii mu ko lime ni la ko sëriñ bi tudde, kon li muy xamle mooy lim yi ñuy wax ci téere nit Yàlla yi wuute na ak lim bii, wala mu fàtte ko moom mi nettali, kon loolu li muy xamle mooy lim boobee ci seen téere mooy lim bu wér. Xoolal jaamihu karamatil awliyaay xaaj bu njëkk ba, Yusufu Nabahani moo ko def radiallahu taala anhu.